Suñu xel ak suñu xol di jóg ci yéen. Fu ñu toll rek ñu ngi leen di taxaw bu baax ci baatin ak ci zaahir. Su ko defee rek leen dénk bu baax sant suñu borom subhanahu wa taala, doole yokk góor-góor gi gannaaw àddina gannaaw, doole muñ mboolem bànneex yi nga xam ne dëppooñu ak ngërëm suñu borom subhanahu wa taala, doole jeexit ak bakkan bu baax a baax, xam ne Yàlla rek mooy seen borom, Yàlla rek moo leen bind, moo leen moom, moo leen fi indi, moo leen fi bàyyi, teyit sequ leen ak kenn. Yàlla rek mooy buur bi nga xam ne moo amal mboolem asamaan yi juróom-ñaar ak mboolem suuf yi juróom-ñaar. Yàlla rek moo amal mboolem malaayika yi asamaan yi ak mboolem malaayika yi suuf yi. Yàlla rek mooy ki amal lépp lu am ci kàttanu boppam ak nammeelam, di buur bi nga xam ne moom rek a nekk, te moom rek moom lépp, kenn amu fi dara ku dul Yàlla. Moom Yàlla mi nga xam ne moo amal ruuxi malaayika yi ak ruuxi doomu aadama yi, moom la soob mu dajale ruux yëpp ci aras, laaj leen ni leen ndax duma seen borom? Ruux yëpp maase na ko axakay. Ruuxi malaayika yi ñoo njëkk a wax ne axakay, ruuxi doomu aadama yi topp ci ne axakay. Mu laajaat leen ni leen ndax da ngeen ma jaamu? Ruux yëpp ne teg, kenn tontuwul ngir ragal yan bu diis ba. Ruuxu doomu aadama moom daal di koy waxaat ne axakay, nangu ne dana ko jaamu. Nu boroom daal di koy yëkkatee foofa mu tiim ruux yëpp, muy laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwim jooju. Waaye bi mu ko dugalee ci jëmm la ko wax ne summa radadnaahu asfala saafilina. Li waral mu dugal ruux ci biir jëmm nag mooy amaana bi nga xam ne lépp da koo ragal. Ruuxu doomu aadama moom ne dana ko yenu. Bi mu ko nangoo yenu rek la ko sunu borom nattu jëmm, di ko seet ba xam la mu wax dëgg la ci moom wala dëgg ci moom. Ndax ruux ak jëmm ñoom ñaar dañoo def jiddu maana, dañoo safaanoo. Li ruux di bëgg mooy li jëmm di bañ, li jëmm di bañ mooy li ruux di bëgg. Nga xam ne bu ñu leen boolee ñoom ñaar faw rek jihaat ak jëmm day am la mu nangu woon ci amaana soog a wóor. Waaye bu dee malaayika la moom du def jihaat, ndax boolewuñu ruuxam ak jëmm, aw meloom wen rek la. Yàlla rek la xam, Yàlla rek la bëgg, Yàlla rek lay bànneexoo, mooy ab liggéeyam, di këram, di lekkam, di naanam, di soxnaam, di otoom, di léppam rek. Nga xam ne amul dara lu koy mën a gàllankoor ci digganteem ak boroomam. Doomu aadama nag li mu nangu ci misaal rek dafa mel ne dañ ne ko ndax mu masa dalli, mu ne axakay. Ñu ne ko ndax dooma ko jox, mu ne axakay. Ñu daldi ne ko andi ko. Loolu mooy fa sunu borom defe ruuxu doomu aadama ci jëmm, dugal ko aljanna, mooy ko mboolem xew li fa nekk ba mu des genn garab rek goo xam ne daf ko waxoon ne ko bu ko jegee sax moom mu far lekk ca garab ga. Garab googee aadama lekk nag moo waral sunu borom amatul kóolute ca ruux ci des yépp. Nde bu neexoon sunu borom mu bàyyi foofee aadama ak xawaa ñi sëy di ami doom ba doom ya ba doomu aadama yépp juddoo foofa di wéy ci xéewal yooyee te duñu ñëw addina. Ndax loolu lu ko yomb la, ndax amul lenn lu mu tële. Waaye nag tooñ nga aadama tooñ moo tax sunu borom ne dootul tëba tëb rek yóbbu kenn aljanna. Waaye bala fa yóbbooti kenn da koy nattoo addina ba noppi. Su yenoo nattu boobu daal di dëggal la mu waxoon ci amaana ba, maana def lu tax mu yelloo aljanna, mu soog ko yóbbu aljanna. Waaye bu waree la mu dëlante woon ak sunu borom ci amaana ba, def fi lu yelloo dem sawaraat, mu yóbbu ko sawar rek. Kon na ngeen xam ne tooñ nga aadama tooñoon boroomam ci aljanna, ñun ñëpp loola sabab mu andi ñu fii ci àddina. Andi googu ñu fi sunu borom andi ngir tooñ googa nag di lu mat di bàyyi xel fu ngeen toll di ko xalaat. Bu ngeen seetloo loolu dama koy faral indi ci samay waxtaan lu baree bari, ngir loolu mooy li ñu fi andi te moo ñu fi bàyyi. Su ko defee kon fu ñu toll rek nañuy xalaat suñu démb ak suñu tey ak suñu ëllëg. Ñu démb mooy Yàlla ak lu ñu doylante woon ak moom. Suñu tey mooy li ñu war a nekk, ñu xam ko te nekk ci. Ñu ëllëg mooy kenn ku nekk la ko suñu borom di fayee ca la nga xam ne jëfoon na ko. Suñu démb moo ñuy jàngal suñu tey, suñu tey moo ñu jàngal suñu ëllëg. Képp ku sànq dundam ci bànneexu bakkan, suñu borom dana sànq ëllëgam ci tàngooru sawaraam. Kon fu ñu toll rek war nañuy bàyyi xel dël bu rëy ba ñu dëlante woon ak sunu borom subhanahu wa taala, bañ a topp rek xumb xumbi addina yi ak bànneexi bakkan yi, te xam ne bakkan ni ñu leen ko waxee woon rek ku weddi boromam la, te it ku gis boppam la, di bàyyi ma boo xam ne moo yées ci mboolem bàyyi ma yi. Ndax doomu aadama fi mu mën a àgg ci ak yàq ak mbon, benn bàyyi ma mënu fa àgg. Ndax bu dee yenn bàyyi ma la ñoom seen we rek la ñu am, wala seeni bëñ, wala seenum xat. Doomu aadama nag moom am na yëpp ba noppi amaat Yeneen yoo xam ne yeneen bàyyi may mu ñu ko am. Doomu aadama fexe na ba am yat, am paaka, am jaasi, am fital, fexe ba am loo xam ne mën naa tukkal addina ci biir bu néew. Te loolu lépp dara taxul mu fàkko lu dul ak mbonam rek, akuk coxaram, akuk caay-caayam. Foo ko fekke rek mu ngi ngànnaayu di tëkkoo ak di tëroo rek, di jëmm du mën a war te mën a fo te mën a kàcc, di ko topp bànneexam, di ko fàtte boromam bi mu war a jaam. Alquran di ko wax naa: afarayta man ittaxada ilaahu hawee, xanaa gisoo ki jàppe boromam muy bànneexam rek, bànneexu bakkan boobu nag képp ku topp koo topp ba faatu ca xuri sawe rek ak ruuxam di nuur ëllëg, wala yaasu billah. Kon yow doomu aadama waruloo jàppe sa jëmm muy yow ba lu la neex rek nga nekk ca, waruloo it jàppe addina muy kër ba foo toll rek di ko sàkku, waaye dangaa war a jàppe sa jëmm muy sab noon ngay jihaat ak moom, jàppe addina muy ay wor nga di ko wan gannaaw, di tuub foo toll, tey muñ bu baax a baax, di góorgóorlu ci ndigal yi, di wattandiku tere yi, te it ngay sant Yàlla bu baax ci mboolem xéewal yi mu lay xéewal ak ci mboolem lor yi mu lay musal. Nga xam ne am na ay xeeti xéewal yoo xam ne bu la ko xañoon rek nga faatu, ak musal yi mu lay musal yoo xam ne ñoom bu la ci seetaanoon rek nga faatu. Nga xam ne bu dee xéewal yi la, lu ci mel ne ngelaw li ngay noyyee ak it deret jiy daw ci sa yaram wi ak mboolem yi nga xam ne aju na ci sa dund, ba ci sax lu mel ne jant bi nga xam ne ci ngay niitoo ak yu mel ne moom yëpp rek, ak lu ci mel ne ñam yi ngay lekk ak ndox yi ngay naan, te yooyu am ci nekk yoo xam ne bu la ci sunu borom musalutoon mën na laa yóbbe ay jàngoro yoo xam ne sax faat sax xaj na ci. Ba ci sax ndoxum dëkk bi am na ay yëf-yëf yu ci nekk yoo xam ne ba bu ko ñuy gëstu wérug yaramu nit seetoon danañu jaaxle ci lii nan la ko nit mën a naane te dara du ko jot, ak yeneen yëf-yëfaan yoo xam ne mi ngi ci jaww ji tiim ba ci ngelaw lii ñuy noyee, yi nekk ci jaww ji yi di ay doj yoo xam ne wenn rek bu ci daanu woon mën naa muur Sénégal gépp, am ci yoo xam ne mën naa muur Afrique gépp. Te doj yooyu bu ñuy wàcc, buy wàcc am riir lay àndal mu xumbu te tar, te fa mu daanu fu ne day def jëpp di tàkk di jëf-jëfi ànd ak tàngoor wu taratar. Doj yooyu sax am na wu ci mos a wàcc ca Australie, nga xam ne boo demee fa wàccoon ba léegi am kunti la fa def mu rëy rëy. Ba ci sax loolu ngeen di seen ci weer yi muy ñuul, ñu bari di wax naa fatilan lañ ci bind, daf leen niru fatilan rek waaye du fatilan. Wenn doj ci doj yooyu moo ko mas a doxe gannaaw mbëkk ko ba mu ko mbëkkee la fa lakk. Loolu ngeen ci gis muy ñuul waaye du fatilan. Wenn ci doj yooyu sax bàyyikoo na ca barab ba mu nekkoon ba jool fi suuf, ba lenn ci tubaab bi sax gis nañu ko, xam nañu ne mi ngi ñëw waaye dara lañ ci mënul. Doj yooyu nag sori gi ñu leen sori ci kaw moo tax mu leen koo seen. Yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne Yàlla rek moo ci mën a musal jaamam yi. Yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne yow doomu aadama yaa ci waroon di waaru di ci xalaat sa borom, xam ne ku lottu nga, ku tuuti nga, ku sew nga, moyloo sa bopp dara, ci lu wóor rek ngay dund. Lasta aminan, maana amuloo kóolte, nekkuloo koo xam ne daal sa lépp wóor. Ku war di tiit nga tey waaru di dellu ci sa borom, ak it yeneen i kiimaan sunu borom yoo xam ne mën nga cee waaroo ci sa borom te du jeex mukk. Du ci mel ne bindeef yi sunu borom bind wutale leen, kenn bokk ceeg sa morom aw melo, kenn bokk ceeg sa morom ay jikko, kenn bokk ceeg sa morom aw dundin. Yii di dund ci géej gi ba jàpp ne ci jéeri ji kenn mënu cee dund, yii di dund ci jéeri ji jàpp ne jaww ji kenn mënu cee dund. Ñoom it bindeef yu nekk rek jàpp ne ni ñu dunde rek lees mën a dunde. Waa géej gi jàpp loolu, waa jéeri ji jàpp loolu, waa jaww ji jàpp loolu, ñuy doxe seeni tànk, ñuy doxe seeni tànk jàpp ne tànk rek mën a dox. Sunu borom amal leneen loo xam ne biir lay doxee. Ñiy naaw ak seeni laaf jàpp ne ay laaf rek mën a naaw, mu amal loo xam ne day naaw te amul laaf. Lu ci mel ne jant bi ak weer wi ak bidi yi ba ci suuf si sax, ñoom ñëpp dañuy naaw ci jaww ji te amuñu ay laaf. Fi mu ne suuf si li muy yaatu yaatu leen rek la ci naaw ci jaww ji. Loolu lépp di tegtale ne sunu borom tënkuwul ci sabab, ndax loo jàpp ne ko amee melo wi rek ko mën a am, mu amalaat keneen ku man loola te amuwul woowu melo. Kon loolu wane na coobare sunu borom rek mooy dox ci jaamam yi, waaye du seen kàttan, du seen man-man. Loolu boo ko toppee muy wéy di ay kiimtaan yoo xam ne ñi la amale ci doomu aadama yi, ñi la amee ci doomu aadama yi. Doomu aadama li ñu ci gën a miin mooy kenn ku nekk am ndey ak baay, waaye sunu borom wane ne tënkuwul foofu. Amal fi ñoo xam ne amuñu ndey amuñu baay, am ak ñoo am ndey te amuñu baay. Li ci gën a bari dañuy am ndey ak baay. Am na jaam bu ñu daa wax almaliku sadiq kaahinu rabb, amul woon ndey amul woon baay. Malik boobu moo fi jiitu aadama lu bare bari.
Ba ko fi sunu borom andee, booba addina ay rab rek fi nekkoon ak i bàyyi ma. Addina bàyyi ma yi fi jiitu aadama lu bari, nga xam ne malik boobu nekk na fi lu yàgg ba ci jamono sunu maam Ibrahima la génn di jaxasoog nit ñi te kenn xamul loolu ci moom. Malik boobu daan na jiite sax ci jàkka yi gën a mag ci addina. Sunu maam Ibrahima daana ko jox léeg-léeg ay asakaam mu di ko séddale faqiri ak miskin yi. Ba ci sax ñi fi ñëwaat gannaaw aadama, am na ci ñoo xam ne amuñu baay, ndey rek la ñu am. Boo xoolee it Ismaila ak Isxaaqa, daanaka rek mën ñu ne amuñu ndey, amuñu baay, mën nañu ne amuñu baay, ndax bi leen sunu borom di jaare ci Ibrahima, booba Ibrahima àggoon na ci ak mage foo xam ne mën nañu ne li sabab doom ci góor, li sabab doom ji góor nekkatul woon ci moom, waaye sunu borom ci kun fayakun la ko joxe doomam yooyu, te loolu kenn xamu ko ci moom, ci ñoom kudul ko sunu borom xamal. Ba ci Zakariya noonu la demee ci Yaxya. Boo xoolee ci Seydina Isa, lu bari ci nit ñi nangu nañu ne am na ndey waaye amul baay, te loolu di loo xam ne ba fii may waxe ak yéen mi ngi am ba léegi. Am na fi ñoo xam ne am nañu ndey waaye amuñu baay, Yàlla soob rek ñu sosu ci kun fayakun. Yooyu di agwaar, di ay kéemtaan yoo xam ne jaam bi daf cee war di waaroo, di ci yéemoo ci boromam, di saxal ci xolam ne laa ilaha illallah, amul benn buur bu du Yàlla. Lu am ci coobare suñu borom dong la amee te kenn dimbaliwu ko ci dara. Loolu su ko jaam bi lee xalaat di waaru, di delloo lépp ci boromam, xam ne Yàlla rek sax, lu dul Yàlla day seey. Garab yeeg, dex yeeg, tabax yeeg, oto yi ak jur gi léppay seey, ba ci doomu aadama ñëppay seey. Loolu koy xalaat dana tax muy woyofal addina ci xelam ak ci xolam, mën a mucc ci rëy ak bew, muy alkibru wa tuxyaan. Bew nag moo yées rëy, waaye rëy mooy buntu bew. Rëy nag mooy gis sa bopp, bew nag mooy gis sa bopp ba noppi fàtte Yàlla teg ca. Loolu moom ku mu dal ku ne mbewte gu rëy dal na ko. Te sunu borom nee na: fa amma man taqe wa athara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almahwa. Képp koo xam ne bew na topp dundu addinaam, sawaraw jahim mooy làquwaayam ëllëg. Wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almahwa. Waaye ku ragal taxaw ak boromam mu jaral ko tere bakkanam bànneex, aljanna mooy làquwaayam. Loolu lépp tënk bi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Yàlla moo wax ne binduma jinne ak nit lu dul jaamu ma. Kon jaam bi, jaam bu mu jaam boromam moo koy jëriñoo, waaye it mooy gi mi mooy boromam moo ciy loroo. Bu ngeen xoolee li fi ñëw ci ay yonente ak ay nit Yàlla, dara andiwu leen lu dul fàttali jaam yi seen borom rek, di ay jaam yoo xam ne Yàlla leen bind, moo leen moom te moo leen fi yónni. Boo xoolee foofu ci taaya, boo waxee ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rek nga cay teg. Loolu mooy nga seede ne amul benn buur bu du Yàlla, waaye Muhammad ab jaam la rek bu mu yónni. Ba ci Sëriñ Tuubaa mii, li mu tudde woon boppam mooy Abdullahi wa Xaadimu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ahmadu Bamba sax lañu ko daan wax, waaye moo xëy rek ne lu weesu tey bu ma kenn waxati Ahmadu Bamba, nañu may wax Abdullahi wa Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral Xaadimu rasul ji ñu koy wax. Kon kooku ku koy jàppe Yàlla, yaa ko jàppe, waaye moom jaam Yàlla la jàppe woon boppam. Te it sax musula nangu kenn ko jàppe Yàlla ca dundam ci àddina. Na ngeen xam ne a Cheikh Ahmadou Bamba ku màgg la, te leer yu màgg la fi indi. Murid yi àndoon ak moom it murid yi dëggu la ñu woon, Yàlla rek leen ñoroon, ñuy sàkku ngërëmam ci fépp ñu nekk. Yàlla nekk seeni xel, nekk seeni xol, ba feeñ seen jëmm. Ba ci feeñ googu Yàlla daan feeñ seen jëmm, ci la a Cheikh Ibrahima Fall gise woon Sëriñ Adama Gueye, leer googu feeñ ci moom, mu topp ko di ko xenc ba mu wan ko Sëriñ Tuuba. Ci anam mel noonu nag ci la leer sunu borom di tasaaroo, mën a dem ba daj àddina. Waaye loolu mu ngi amee ci ñu topp nitu Yàlla kooku mel ni ñu war a mel, ku leen ba ku leen gis xëy mem leen, ñee leen, bëgg a mel na ñoom, bëgg a am li ñu am. Waaye nag léegi bu jamono demee ba nit ñi di mbubboone, ba nit ki di mbubboone daa topp nitu Yàlla, te ku ko gis du ko, doo ko xemmem, doo ko ñee, doo bëgg a mel aw melom. Loolu nag bu amee rek ka wax ne moo topp nitu Yàlla kooka moo deful la ma war def, waaye nitu Yàlla kooku mat sëkk la. Loolu nag daanaka boo ko xoolee ci wuyow murit da nga ko ci gis bu baax a baax. Ñu ci bari rek seenu murit waxi kase rek la ak i njort, te ak murit du waxi kase, du ay njort. Murit pas-pas la ak góorgóorlu di jàpp wér ca la Sëriñ Tuubaa jàppoon, muy jëfe ndigal Yàlla di wax nit ay tereem te sax ci, ndax loolu rek mooy tax nga mën a melowoo xam ne ku la gis sopp la, naw loola, bëgg mel ne yow te du la xeeb ci genn anam. Melowu rafet woowu nag melowoo wu ko saaba yi melowoo woon, moo tax leerug Muhammad ba mu jollee ca Makka muy law ba agsi fii. Naka noonu bu mu feeñee ca Abdul Qadir Jaylaani ca Bagdad, melow tax na muy law ba agsi fii. Naka noonu Cheikhu Ahmad At-Tijaani ca Maroc la feeñe, waaye teewul ma agsi fii. Loolu nag lu mënoon nekk la ci leer gi feeñoon ci Cheikh Ahmadou Bamba, ndax amul kenn koo ëppale ak leer ci ñoom ñëpp. Xëy na sax bu dee ne Muhammad mën nañu ne moom yonente la, bu ci ëppanteeg leer di am moom moo ko ci ëppale, waaye doon na Muhammad ci zahir ak ci baatin. Waaye boo xoolee daanaka Gàmbi gu jege gii sax yaatu fa, ba ci Mali gii, ba ci sax biir réew mi sax bari na ci lool ñoo xam ne doonuñu ay murit. Loolu nag du ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ku mat sëkk la, la mu war a def lépp def na ko, li mu war a wax lépp wax na ko. Waaye nag ñi koy tuddoo te defuñu li ñu war a def, melowoo wuñu, melowuñu ni ñu war a melowoo, nga xam ne kenn ko xam dara du leen gis mukk ba ñee leen. Ñooñu rek ñoo xatal yoon ba ñu bari sawruñ cee dugg. Leer gi àggul fi mu war a àgg fépp, ndax àgg gi tax ñuy wax àgg dëgg du réerum kese rek, waaye àgg dëgg mooy gox bu nekk ay murit yu mat sëkk nekk fa, xam seen borom, àgg ca, di ko xamle, di ca àggalee ngërëmul Yàlla rek itteel leen, di lu leen ñor, ñuy jihaad ak seen bakkan, di jëfe ndigal Yàlla yi, di wat di ko ay tereem, ba ci nekk bañ a nekk rek ay nit yoo xam ne dañuy rëg-rëgi rek, lu nekk rek ñu dugg ca, topp réerum adduna bi rek, ba sëriñ bi ngay tuddoo mere la bu yàgg te yëgoo ci dara. Ak murit bu ñu koy wax du koy woyofal alquran begg ci wax naa alquran ab cox la, ak di woyofal sunna, loolu pexe seytaan rek la. Ak murit moo di la Sëriñ Tuubaa nekkoon moo ñam àndaloon, te loolu mooy alkitaab wa sunna, gëm seen borom, bëgg ko, ragal ko, jublu ko, di ko jaam ak di ko sàbbal, di tax xool la fu ñu toll. Lépp lu loolu nag ak lépp lu loolu du ak murit, waaye bànneex rek la, te bànneex naqar ruux rek lay jural borom ci àllaaxira ba fii ci àddina sax. Kon képp ku wax ne murit nga, war ngaa nemmi ko sa bopp ba xam noo def ak alquran ak sunna, ndax yow sa ngëm mbat na, wala sa bëgg Yàlla, wala sa ragal Yàlla, wala sa jublu Yàlla. Day bañ a nekk rek di topp riir mi ak wax yi ñi nga xam ne waxi njortu, wax yi nga xam ne waxi njort rek la, waaye tegul fenn fu wér. Ndax fi mu ne ñiy wax sëriñ bi dafa bari lool, te daanaka ñi ci gën a bari seen bànneex rek la ñuy waxe, wax yi ci bari ay njortu rek la, te lu bari ci ñuy wax ci sëriñ bi daanaka seeni wax yu ci bari ñu ngi koy jëmale ci digganteem ak tubaab bi, te diggante sëriñ bi ak tubaab bi asaka ja sax xamuñu ko ba di ko wax. Man ñi di wax ak yéen day xam naa ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne benn mbindeef xamu kudul ko Yàlla xamal, ndax loolu sëriñ bi rek ko xam te wax ko kenn, bind ko fenn. Muy ay coona ak tiis yoo xam ne tubaab bi daana ko teg. Li tax waxu ko nag mooy xam na ne bu ko waxoon nit ñi mën nañu ko naqaroo ba dal ci kaw tubaab bi, te kon fitna rek lay indiwaat. Maa ngi leen di dénk bu baax yéen ñi nga xam ne ay murid saadiq ngeen, yi bëgg seen borom te jublu ko, ngeen sax ci ndigal Yàlla yi, bàyyi tere mi. Bu leen kenn mën a yóbbaale ci loo xam ne dëppool ak ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Na ngeen moytu la daloon yahud yi ca Muusa dal leen, na ngeen moytu la doon nasaraan yi Isa dal leen. Bu leen doxalee dara ci seen diggante ak seen borom, jàpp leen seen borom te jublu ko, bu leen bàyyee kenn ak seen bopp te wunu leen Yàlla. Bu leen nangoo dégg mukk waxi koo xam ne dafa topp bakkanam ak bànneexam. Ne leen Yàlla gënal ñëpp, ne leen Yàlla gënal lépp, ne leen Yàlla gënal fépp, ba ngeen gën a na ngeen gën a woyofal addina ci seeni xel ak seeni xol. Jàppe ko muy loo xam ne day seey rek, su ko defee rek ngeen dollee sant Yàlla mi leen def ngeen di ay murid saadiq yoo xam ne dégg da ngeen koo bëgg te jublu ko, ngeen di dalal seen xel bu baax, xam ne li ngeen di jëf ngir seen borom lépp mu ngi leen koy nangul, mu ngi leen koy fulal, di leen ci gën a jégal ngërëm. Su ko defee jamono yi waxtaan yi may waxtaan danay faral di gudd, waaye kenn ku nekk rek la mu ci mën a jàpp mu jàpp ko, di ko settantal, te xam ne loolu moo ci ab cëram. Baax na, jërë ngeen jëf, tabaarakallah. Allahumma salli.